Doo ko dégg mukk ci gémmiñu sëriñ bu mat sëriñ. Nee ñu Sëriñ Tuuba mas naa wax taalibe yi ne leen ku gis foo xam ne mën na faa amee aljana te du jaamu Yàlla, na fa dem, ndax fii fi man amu fi. Ñi ëpp ci taalibe yi umpule nan lan mooy murit ak lan mooy ak taalibe. Murit mooy ku nam ma àgg ci Yàlla am ngërëmam. Taalibe mooy kuy sàkkoo àgg ci Yàlla am ngërëmam. Sëriñ Tuuba dafa jóg dëgmal sunu borom tabaraka wa taala, kon doon muridullahi bu wér. Waaye sunu borom joxañ ko Moustapha sallallahu alayhi wa sallam mu dem ci moom, kon doon taalibeem bu wér, di ko liggéeyal, di ko roy ci lépp ba Moustapha sallallahu alayhi wa sallam wommat ko teg ko ci loxoy Yàlla. Dallani Allahu ala Muhammadi wa qaadani Muhammadun li samadi. Kon waxtu wi nga bëggee dem ca sunu borom tabaraka wa taala làq ngërëmam, jóg jublu ko, booba nga nekku murit. Lii bu amul jërut wuyoo murit, ndax doonoo ko. Waxtu wi nga ñëwee ci sëriñ bi jox ko sa bopp, di fi sàkkoo àgg ca Yàlla, làq ngërëmam, di jëfe ndigalam te mooy li Yàlla digle, di moytu ay tereem te mooy li Yàlla tere, booba ngay door a doon ab taalibe. Kon ab murit mënta bëgg lenn lu dul Yàlla, ab taalibe tamit du nekk ci li ko neex. Kon nan ngay mën a yaakaare Sëriñ Tuuba di ko wuyoo, yaakaar ci moom aljana ak mucc ci sawara, ba noppi doo jëfe ndigalam, doo moytu tereem? Sëriñ Tuuba mas naa wax ay taalibe yu ko siyaare si woon ne leen baa du ngeen yàq sama der. Ñu ne ko Mbàkke, lu yàq sab der? Mu ne mooy fu ngeen dem di ma wuyoo te duñ leen seen mukk ca la neex Yàlla. Kon nanu delloo njukkal Sëriñ Tuuba te bañ a yàq ab deram ci di jaamu Yàlla bu wér. Ak murite akuk taalibe du ak ñàng-ñàngulu wala ak sagare wala ak telli telli, du ay daanuy jël ak barim riir. Ab taalibe day jëfandikoo am xelam, di xalaat ci li koy jariñ te di ko jëfe, di xalaat ci li koy lor te di ko moytu, di liggéeyal sëriñam te di ko roy, sax ci ba mujj màndi ci sëriñ bi, màndi ci Yàlla. Dara du la soxlaalati lu dul ñoom. Ab jël kenn du ko sàkku, kenn du ko sos, kenn du ko waajal. Leerug Yàlla du daaneel kenn muy jël paaka di jamu, du daaneel kenn muy buuru di dóoru ak a dóore. Nanu nite te jëfandikoo sunum xel te ragal Yàlla bu baax. Waalam bi anna al fawza laa yunaalu illa min attaqwa ala ma qaalu. Sëriñ Tuubaa nee na texeg àdduna ak alaxira ci ragal Yàlla rek nga ko mën a amee. Idi tuqa miftaaxu kulli xayri faalam wa mixlaaqun li kulli dayri. Nee na ndax ragal Yàlla mooy caabi bii ubbi bunti lépp luy jariñe, mooy tëj tamit bunti lépp luy lore. Fa laysa yaati min siwaahu abada durrun wala nafun huna qul wa gada. Nee na ndax fii di àdduna wala fa ñu jëm di alaxira kenn du lore wala jariñe ku dul subhaanahu wa taala. Lii lépp di wax ju wér ndax sunu borom.